آله وصحبه طيبين الطاهرين. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ziyaare, di leen tatagal ci bis bu màgg bii nga xam ne moom lañ jagleel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am loo xam ne dañ koo aadoo woon ci bis bi, mooy waxtu wi door dañ koy doore conférence ànd seeg sunu xarit, sunu mbokk ci nu àndandoor ci Yàlla, muy oustaz Ibrahima Diop, di boroom xam-xam bu mag boo xam ne at bu jot mooy ki nga xam ne moo koy taxawee. Mooy ki nga xam ne at bu jot mooy taxawee jotaay bi ci ñu defal conférence bi nga xam ne mooy am fii chaque année. Tey ñu ngi nii yegg ci nañ ci loolu, mu mel ni dañoo xaw a tardé lu bari ci waxtu wi. Kon daanaka présentation bi ñu bari xam nañ ko, boroom xam-xam la, ndaw lu góorgóorlu, dañ koy jox rek mu commencé waxtaan wi ndax temps bi dem na. Seydi Ibrahima, bismillah.
جماعتهم إذا تفرقت الأهواء والشيع فهم أفضل الأحياء كلهم، فإن جد بالناس جد القول أو سمعوا. ومن دعا بدعوته واستن بسنته واهتدى به وبهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صاحب الختم والكتم، من الذي قدماه على رقبة كل ولي الله، ملة الآدم إلا نفق في الصور، شيخ أبي العباس سيد أحمد بن محمد التجاني. ورضا الله تام عن وارث سرهما وخليفتهما بلا شقاق ولا نزاع، من تم له الفتح الأكبر من مجرد ناسوته، ثم تحمل مسؤوليته الكبرى بوالأمة قصدي فيهم أن أذوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. تقاصفه الأجواء شرقا ومغربا، يبين الهدى قولا وفعلا وجالا. سيدي أبي الإسحاق مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام، كعبة السالكين وسير العارفين وطواف المحققين، رضي الله عنه وعنا به آمين. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, di jël nuyoo gu tedd, waaye avant loolu di ñaan Yàlla ak xéewalam ak ki ngëneelam, Yàlla na bum dañ mukk di ko wàccee Ci yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne tey ñu ngi toog fii tey di xeeñcu mbiram, di ko defee ci ron keppaaru Mawlana Cheikhul Islam Xaaji Ibrahim Niass. Noonu lañ koy joyalee ba ci ki nga xam ne moom moo ko waxoon ne ko: ana murabbika wa cheikhuka al abar, anta walidi wa waarisi, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, di Mawlana Cheikhil Xatmi Tijaani. Di ñaan Yàlla seeni ngërmande Yàlla na bum dëñ mukk di wàcci ci Mawlana Cheikhul Islam Xaaji Ibrahim Niass, nga xam ne suñuy xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba di ko jagleel ak guddi, moo ñu jàngal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moo ñu waxit ana kan mooy yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ci ay àq yi mu am, gën ñoo jege lool. Xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon wax ko ki nga xam ne mooy Seydina Umar ibn al-Khattab, ne ko: lan yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wannaasi ajmain. Loola nag mu jël ko def ko ci ay taalibeem, nga xam ne dañuy bëgg Yàlla, waaye dañuy xitmaal kooku nga xam ne mooy soppeem bu rëy ba moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Nga xam ne ba mu koy nettali wax na ne gaay yi buñ ñëwee gën maa gën a tagg, gën maa mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma demee ba sóobu ci tagg gi ba mënuma koo tagg sax, danaa jël këyit ut pilim teg ko ci këyit gi rek di ko ñuulal pour loolu firndeel na man ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Wa in lam uxsinu madixa Muhammadin wa sa usawwidu awraqan bi hubbika ulinu. Kon ndeke moom na muy manifesté woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant loolu sax ku ko xam la, ndax koo xam ne moo ñu wax ne yonent bi xam naa ko xam goo xam ne sopp ko sopp goo xam ne, te loolu da doon wax ak sirroom ne kii nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki àqam, ariftuhu wa ahbabtuhu law adraktuhu wa sahabtuhu lamma zaadani fi daynika shay. Xam gi ma xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dayo bi ma ko teg ak bëgg gi ma ko teg, su ma jotante woon ak moom jamaano dund ak moom, li nekk ci man ci moom dara du ci changé. Kanaa kon moom dañ ko joxoon kasfu ba Seydina Ali ibn Abi Talib amoon keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëccee ne ko waxal laa ilaha illa allahu, mu wax ko ak lam ca teg yépp, dafa wax ne law kushita anil ghitaau ma zaadani shay, suñ ma uññiloon kiiraay yépp bam jeexit, li ma ñam ñam naa ko ba pare te dara mënu see yokk. Ñu ngi sant Yàlla itam nag ci maqaamaam bi ñu Yàlla defee ñu bokk ci kay àndoom, ndax ànd ak Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu sens gënul koo rëy. Koo xam ne sa départ nga taxawoon wax ne rabbi xirli soban fudala wa xirli min kulli shay'in gayruhu wa kun li. Kon dafay mel ni la Ibu Juuf doon wax naan mbaal gi fees naa ki jën, waaye lépp duñ teeri ndàngaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne borom jës bu ruuxu yee tax. Ñu ngi sant Yàlla di ñaan Yàlla itam yal na Yàlla gën koo dolli tawfiix bañ mën a joxe li nga xam ne moom lañ bëgg a génnee tey. Di nuyu mboolem ñi fi teew yépp, rawatina waa daayira almutaxaqiina fillaahi bu Kër Mooda, kóllëre gi nga xam ne ñu ngi ko faslante ak ñun te Yàlla rek tax, ndax Cheikhu Tijaani bu yàgg doon na wax ne maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa li gayrillaahi inqataa wa xaddin fasal. Jaam bi lépp loo xam ne mu ngi koy def te Yàlla rek tax, loolu dafay kawe te day yokk, ndax Yàlla ji leen boole du màggat, du ràpp te dara jotu ko. Moo tax saa buñ gisee ci barab yu mel ni sens di gën a am, cofeel di gën a am, bëggante di gën a am. Ñu ngi ñaan Yàlla cofeel loolu Yàlla na ko Yàlla dolli. Gërëm leen bu baax ci jataay bi nga xam ne tey Ci dun wi tëralal nañ fi tey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci waxtaanee ay mbiram, waaye jaaree ko ci soppeem boobu nga xam ne buggul ku dul moom, yaakaarul ku dul moom, ba moom sax moo ko waxal boppam ne fa in tasaluuni an habibi wa madhabi ujibu bi rasulillahi hiina ujibu. Waxtu wuñ ma laajee ne la Baye Niass kan nga bëgg, mu ne waxtu woowu danaa leen tontu ne man bëgguma kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te bëgg gi ma ko bëgg itam dafa jiitu lépp, ndax dama ko bëgg ba moom sax dama sopparnde ko mujj di sama jëmm. Mooy ahbabtuhu hatta taraaniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluqu zamana wala makaana. Dama bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba mujj sax far sopparnde ko di moom, waaye sax bëgg gi ma koy bëgg booba Yàlla sax amalagul jamaano muy jamaano, amalagul leneen loo xam ne luñ mën a wax ne lii ak wujjóot la. Man booba laa bëggoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba gaa yi di rëj-rëjloo di ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen na ngeen xam ne fa inni la fi xiiratin mimman yarumu muhammada. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di gërëm bu baax mbooleem ñi fi teew yépp ak ñi ñu àndal nga xam ne jóge nañ njaay njaay gunge ñu. Cheikh Abdoulaye, Cheikh Idrissa, ñu ngi lay wax ne oto bañ waxatoon pour mu indi ñu doon na doon kaar ba mu fees, waaye nag Yàlla dogal mu am jafe-jafe ci guddi gi wax ñu ko, moo tax ñu ñëwee nii. Arab yi dañuy wax ne nag maa laa yumkinu kulluhu laa yutruku jullu. Kon nag luñ mënoon a andi Yàlla dogalul ñu mën koo andi, waaye danañ indi lii muy firndeel cofeel giñ am ci yéen ak mbëggeel gi nga xam ne ni ëmbal nañ leen ko ci suñ xol. Te Cheikh Ibrahim rek tax ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla na ko Yàlla yokk. Ñëwuñu fi ne en tant que dañuy jël conférence di waxtaan, ki ñëpp di xaara xam nañ ko, di cheikhi wa mawlaaya Cheikh Maam Alxaaji, nga xam ne jataay bu mu toog mbëggeelu Yàlla danga ko nampee ci moom, waaye danga nampee ne kii jàkkaarloog man ku jeex tàkk la ci Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Ñas radiallahu anhu. Loolu nag muy ndono lu rëy rëy, ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiq, di ko ñaanal Yàlla bastatan fil ilmi wal jismi, Yàlla na Yàlla dolli ko. Tey jii nag ci minute yu gàtt yu nar a waxtaan, dañoo jotoon sëriñ bi mu sant ñu ne nañu waxtaan ci ndaw. Waxtaan ci ndaw nag suñ yeboo wax ne rek mooy waxtaan ci jamono, ndax société boo gis mu baax, civilisation boo gis mu jëm kanam raw moo, ndax dañuy wax ne suuf gënul moroomu suufam, su ko gënee rek dañ koo jal. Kon société gënul moroomu société am, waaye société dina gën moroomu société am su fekkente ne dafa yar ay ndawam, tàggat leen, baaxal leen, defar leen bañ mën a jàkkaarloo ak jamono, bañ mën a jàkkaarleeg àddina ci mbooleem taxaddiyaat yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, mu mën a engagé wu, xam ne Yàlla am na lum roof ci moom. Suñuy xool mbooleem yonent yi nga xam ne Yàlla yónni na leen ñoom ñépp, Yàlla ak leen yónni ci seen waxtu ndaw. Loolu yépp li muy wane mooy dund gi gën a cher. Moo tax Yàlla ba mu koy misaal daf noon ne yow doom aadama bi xoolal, ndax allahu xalaqakum min dofin wala min daafin, thumma jaala min baadi daafin quwwatan, thumma jaala min baadi quwwatan daafan wa shayba. Loolu li muy wane mooy doom aadama bi Yàlla la jëlee ci nga néew doole, te amma foofu bu la fa jëlewaatee da ngay nekkaat ku am doole. Gannaaw bi nga amee doole dalay yóbbuwaat nga néew doole. Doom aadama cosaanam lu néew doole la, lu ñàkk valeur la woon, lu tuuti. Yàlla di dox ak moom foofu bam yegg ci sinnu shabax. Foofu sax la olof yi di waxee ne yow doom ji doon wax ci biir kër gi, keroog ba nga demee ba sol sa dàllu papa mu sol la, mu jot la, keroog na nga xam ne li war sa papa moo la war. Foofu nag boroom xam-xam yu bari di ci tënk ne kon ndaw moom mooy kan, ci ban at la ñuy xamee ne kii mooy ndaw, ak ci ban at la ñuy xamee ne kii génn na ci ndaw. Ñi ci bari di tënk ne ndaw mooy ki commencé ci 15 ans, ci 15 at jëm ba li muy am 24 at.
Am na ñu ne foofu mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu ndaw. Am ñeneen ñu ne ndaw daal mooy li commencé ci nit ki bi mu amee 24 at jëm bay toll ci 30 at. Foofu mooy digg ndaw, ndax foofa lañ koy xool mu am karaw gu ñuul. Foofa nag mooy barkeeb dunduk doom aadama gi nga xam ne lépp lum amul ca waxtu woowu mënul koo dabaatal ci dundam. Lépp lum góorgóorlu wutoon ba mën koo am, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam may la, moo xam mboolem sàkku téef boo xam ne doom aadama bi dana ko ut ci waxtu woowu, ci waxtu woowu la ko mën a fàggu pour moomal ko boppam. Ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bam ñuy tafsiral aaya jooju mooy innama alxayaatu dunya laibun wa laxwun wa zinatun wa tafaaxuru baynakum bil amwaali wal awlaad. Foofu daf ne ñu Yàlla dafa wax ne dundab àddina gi ay fo kese la, ak i caaxaan, ak i jaayante taar, ak ëppalante ci alal ak doom. Ci jawaayiru rasaayil Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bam ñu koy firil daf ne ñu al laibu mooy loo xam ne xale daf koy def te yëgut lan la. Kon foofu mooy xale bi nga xam ne toll na ci 4 ba 5 at jëm ba na muy amee 7 at. Xale boobu muy fo, waaye soo ko laajee fo lan lay saf, mënul laa wax lan lay saf. Kooku Cheikh Ibrahim nee na ci marxalatu laib la toll. Nee na bu jógee foofu dafay dugg ci lahu. Lahu mooy koo xam ne moo ngi fo wala moo ngi caaxaan, mais xam na lu muy saf. Benn mu ngi koy yëg ci ay xolam, xam ne lii kat fo la tudd, wala mu ngi koy yëg ci ay cëram, xam ne lii kat fo la tudd, wala mu ngi koy sentir ci ay xawaasam, mën nañ ko tuddee xawaasul xamsa. Da ngay gis ne kon mu ne foofu moom laxwu la toll. Moo tax boo ko laajee lan ngay def, moom dana sentir ne maa ngi fo. Léeg-léeg sax da ngay taxaw nekkoon ca daara ja di fàttali naan at yamay na ca daara ja, caay-caay ga ma amoon ak jikko jama amoon. Kooku da nga toll ci marxalatu lahwi. Nee na boobu boo ci génnee yaa ngi dugg ci beneen marxala bu ñuy wax addiina. Foofu doomu aadama bi bu xasee ba yegg ci 15 at jëm 20 at, loolu taaram rek moo koy ñor. Man ndax war naa diw ba xees wala déet, yére yi may sol war na doon yére yu luxe, téléphone bi may yor war na nekk téléphone bu ñëpp di seet, parce que kooku ci jamono bi mu toll mooy na ma ñëpp xool, na ma ñëpp seetaan, nañ jàpp ne daal man maa fi am lii, ku dul man amoo fi leneen. Kooku ci marxalatu zina la toll. Ba ci foofu sax niñ koy gën di joxe sax mooy ci xale bu jigéen bi nga xam ne dafay toll ci âge boobu, moom day jàpp sax ne bu asamaan doon wàcc sax mën na ko taaw, ndek Yàlla ni mu koy jayee ci taar bi mu am ak ni mu koy jayee ci doxalin yi muy am, day toll foo xam ne góor gu ñëw sax mën na laa dàq, parce que day jàpp ne yow nekkoo kalaasam. Kooku ci marxala boobu la toll. Mu ne bu xasee génn foofu nag dafay yegg ci li nga xam ne mooy dugg ci néeg. Bu dee góor ñu ne denc na, bu dee jigéen ñu ne sëyi na. Bu fa duggee tuuti ñu ne dafay am doom, commencé nag di puugare woo ay doomam, commencé am tuuti lu mu def ci poosam na commencé di ko waxtaanee. Baay Ñas nag nee la yow ndaw li xoolal fi nga déparé, jaar ci laib, dara lu neex Yàlla defaloo ko ko. Mu ne nga ñëwaat dugg ci marxalatu lahwi, defaloo fa dara lu neex Yàlla. Nga ñëwaat ci zina, Yàlla amul cër ci yow. Nga ñëwaat ci tafaaqur bil amwaali wal amwaal, mu ne amoo dara loo fa defal Yàlla. Mu ne nag yaa ngi jege ji 30 at nag. Foofu la doon wax la ne la fa firru ilallahi inni lakum minhu nadirum mubin. Yow ndaw li toll foofu, mu ne dawal dellu ci Yàlla. Nga koy laaj ne su may dem ndax ban barab laa koy fekk, ndax ci kër Mooda la nekk wala ci Jiloor, ana fan laa koy fekk? Mu joxoñ la ne la wasaa'il yooyu nga xam ne joxoñoon na la ko ca Kaasiful Albaas, ne la mën nga caa jaar. Kooka nag boo ca jaaree dawal uti ji ki nga xam ne mooy kaamilu jamonoom, su boobaa mën na laa delluwaat ci sa cosaan ba nga mën a delluwaat fi nga xam ne ni dëgg-dëgg yow jaam bi foofoo war a doon sa cër ak sa wàccuwaay. Ndaw loolu nag Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu daf ko xool joxoñ ko, Ne société boo gis, Yàllaa ngi dëxëñ ak développement am ci ay ndawam. Joxoñ ko ca lettre boobu nga xam ne ma ngi ko defoon ca gàmmu, ba muy ndokkeel taalibe yi wala élèves ya taxawoon di def discours ca gàmmu, daf leen joxañ ne leen: ayyuha shabiyatu, inna mustaqbila kulli watanin innama yatawaqafu ala shababihi. Nee na leen ëllëgu réew moo gis, na nga xam ne Yàlla nga ko def ci loxo seeni ndaw. Ñu laaj ko ne ko: baay, ndaw liy taxawaalu bañ a gis boppam, ndax kooku ci ndaw yi la? Bàyyi ne déedéet. Mu ne ndaw li nga xam ne bu ñëpp jàngee moom muy daw, ndax ndaw yooyu la? Cheikh Ibrahim ne ndaw yooyu bokkuñ ci. Ñu ne ko ndax ndaw li nga xam ne ñun ñëpp suñu dajalee suñu kees ba jox ko ko mu këpp ko, ndax ndaw loolu la? Bàyyi ne déedéet. Ndax ndaw li nga xam ne fu mu jaar ci mbedd mi ci dëkk bi ñëpp jàllarbe ku jaar weneen yoon, ndax ndaw loolu la? Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ne déedéet, ndaw loolu bokku ci. Ndaw yépp laa wax nag, walakin laysa kullu subbaan, nekkul ndaw yépp a tax may wax. Ñu ne ko kan la? Mu joxoñ ñu ñeenti ndaw, ne ñu ñeenti ndaw yi dëkk boo leen ko gis, jàpp leen ci te xam ne amma qaribin dëkk ba dana jëm ci kanam. Ndaw yi kenn ka ci njëkk bàyyi ne mooy ashababul mushaqafin, ndaw li nga xam ne dafa am culture. Culture nag xam-xama koy maye, jàng koy maye, yaroo koy maye. Bàyyi ne ndaw loo gis ñi war a jàngi jàngul, ñu war a liggéeyi liggéeyul, ñu war a xam lu xam lu jiwul, ndaw loolu su taxawee ne mën naa yóbbu ci dëkk itam, coow laay bëri rek, waaye mënta buuseloo dëkk fen. Kon Cheikh Ibrahim nee na ndaw li nga xam ne moo war a mun a yóbbu dëkkam ci kanam, nee na il faut que mu nekk ndaw lu am xam-xam, te nee na xam-xam jàng koy maye. Mu ne gannaaw bu Yàlla defee xam-xam ci ndaw loolu, na ko solal yére jikko ju rafet. Xam-xam baax na lool, waaye nit dana ko am bañ koo sàngee jikko ju rafet. Su boobaa sa xam-xam bi nit ñi dootuñ ko bëgg, nit ñi dootuñ ko fuuglu, foo jaar ñu ne la cim, pourtant yaa fi ëpp xam-xam, yaa fi gën a jàng, waaye jikko ji nga melloo moom la xam-xam waruta melloo, moo tax kenn du bëgg a jëfandikoo sa xam-xam. Kon ndeke ndaw li nga xam ne moo war a mun a yóbbu dëkkam ci kanam, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nee na na nga jàng, waaye gannaaw boo jàngee na nga yor jikko joo xam ne jikko ju rafet la. Mu ne gannaaw bu axlaaqul amida amee, nee na nang ci dolli lu ama am solo, mooy himmatul aaliya, mooy itte ju kawe. Dañuy wax ne Cheikh Ahmad Tidiane nettali nañu ne doom aadama law rafaat himmatul insaani maa waral xarshi la naalahu. Doom aadama bi bu jëloon itteem aj ko lu nekk ca gannaaw xarash, nee na mën na koo joti, ndax képp koo gis mu raw la ak képp koo gis mu kawe, na nga xam ne ci itte la la rawee. Benn magu daara doon na wax ne képp ku la raw ku ne waxtu wam lay raw, xam nga ko booba yaa ngay nelaw. Kon koo bëgg a jot, joti ko ca waxtu wam jógee, waxtu woowa nga xam ne gor yépp sa la ñuy jog, ñay jàng sa la ñuy jog, ñay zikar sa la ñuy jog, ñay sàbbale ki julli ca waxtu woowu la ñuy jog. Mag ma nee na képp ku la raw ku nekk rek bul laajte, ca waxtu woowu la la raw. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu joxoñ ñu ndaw yooyu. Waaye loolu su fekkee ne dañoo wax ne ndaw mooy li commencé ci 0 ba 30 ans, mais nañ jëlaat ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiallahu anhu. Réussir gi ko Yàlla jox yépp gannaaw ak jikko ju rafet gim am kaar, waaye da cee boole itte ju kawe. Itte ju kawe ji mooy lim war a def, daf koy def te xaarul ci taalibe, daf koy def te xaarul ci papa, daf koy def te xaarul ci yaay. Fayda Tijaani bii nga xam ne tey moom lañ jël, moom la jël di ci nandal, na ko Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu junjoon ne tati faydatun ala ashaabi xatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan, tati hadihi alfayda wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqin wa shidda. Ne faydu dana ñëw, te faydu boobu itam nag buy ñëw day fekk nit ñi ñu mar Yàlla lool. Cheikh Ali Harazim laaj ko Xalifa boobu war a incarné fayda tijaani, ana moom buy ñëw ci lan lay ñëwee? Mu joxoñ ko ne ko alxalifatu fi aqsa ardin wa as'ab zamanin ya'ti bil faydati xiina daaka fi taxsha wallahi la yuntafahu minna min baabi aliin harazimi illa ida zahara saahibu lfayda. Kooka nag waxtu wam feeñ walla ci jamono ji Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñëw, damay wax ne ku amul fit, amoo ndigal, ñeme woo incarné fayda tijaaniya. Ndax boobu jamono ji fuñ toll nit ñi seen bopp rek doy na leen, ndax àddina bi amul stabilité, ndax ñu ngi nekk ci diggante première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, di diggante 14-18 jàpp 39-45. Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci waxtu woowu mu taxaw wax ne heegaay taati xariban faydatul xatmi ala xayyi u bi tafriqi axyaarin fa taxadda bi mawdiin. Maa ngi leen di wax ne leen raxas leen ndab yi, raxas leen ndab yi, fomp leen leen ci lu néew rek faydu dana ñëw. Su boobaa moom mu mën a ñëw nag ci biir ndab li daal di sotteeku. Ñu laaj ko ne ko kooku moom buy ñëw fañ la départ? Mu ne faydu boobu nag yegg si mu ngi ñëw soreetut, ndax wa dhalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu xaqiqatu lmustafa al jaari amal laibi. Kon booba la départ taxaw nag jël ci lam ca war a jël. Alil Araz wala Muhammadul Hafiz wax na ne waa jooju nga xam ne ëllëg mooy incarné faydu tijaani yi, jàpp leen ñaar ci moom. Mooy buy ñëw ndawal 30 at lay doon, te nag mooy sut gaa yépp ci ulumul Qur'an. Ndax moom dafa taxaw oote ko, waaye ba mu ootee mu dox ba ci yàgg mu xam ne yëf yi du moom. Ndax bu fekkente ne ndawal 30 at la te moom weesu na at yooyu, kon moom nekkatul kooku. Waaye ñu wax ne buy ñëw itam nag moom dafay mën a màng ñëpp dugal ci biir faydu. Cheikh Omar radiyallahu anhu laaj nañ ko ko ne ko borom faydu boobu buy ñëw ndax yow lay doon? Mu ne arju dhalika min Allah, en tout cas maa ngi yaakaar loolu ci Yàlla pour mu doon man. Waxoon nañ ne la mu daan séddale ci ay ndabu añ, ay mbaami mbaam ñoo ko daan sëf. Waaye ñu ne bu xoolee gàdd gi ñi nga xam ne ñoo ko topp dañuy gis ne benn xeet kese la, mu yëg ne kon yëf yi du moom. Kooka nag bàyyi nettali nañu waxam ci Kaasiful Albaas Muhammadul Hafiz ba muy wax ne hab annani ana alladi qad dahar min al ula amruhum qad istahar wa faydatu axiru zamani wa faiqu rijali fi ulumi alqurani. Kon ndeke moom buy ñëw mooy sut gaa yépp ci xam-xamu alquranul karim, waaye ndawal 30 at lay doon. Cheikh Ibrahim Niass woowu taxaw incarné faydu tijaaniya. Te lu jiitu loolu moom waxoon nañu bu yàgg doon ñu réeral sax, doon ñu wax ne maa qultu ahlan hum ra'uni ahlan lidaka fasirtu ahla. Gaa yi de ñoom ñoo xool ba ci yàgg ñu ne ma yow la, pourtant man waxuma woon sax ne man la. Kooku dëgg-dëgg lam doon wax mooy day bàyyi gaa yi làng gi mën a riis, kenn ku ci nekk mën a dugg, comme na nitu yonent Yàlla Muusa ya keroog ba nga xamee ne Firawna oona njaberkat yépp ñu ñëw, mu ne Muusa danaa la woo bisu nangam nga indi li ngay indi ci ay njabar, ñu ni danañ oote mbooleem ñi fi nekkoon, suñ ñëwee tamit nag ñu jaayante bis boobu. Muusa ba mu ñëwee sànniwul dara, dafa ñëw rek di leen déglu. Gaa yi sànni seen yet ya mu mujj nekk jaan, waaye Yàlla ne ko bul ragal yow Muusa, alqi asaak. Ba muy sànni yetam rek yet wa daal di soppale ko jaan, lekkaale jaan yu mag yi. Kon Muusa bu teeloon a sànni jaan du fa am, moo tax mu may gaa yi. Moo tax léeg-léeg majaas ñi ko yor majaas bi ki ko yor xaqiiqi ñëwee, ñi ko yor majaas dootuñ feeñ. Kon Cheikh Ibrahim ci waxtu woowu mu jóg départ, te xoolal ni mu déparé, xoolal ci ndaw lu toll foofu nga taxaw incarné faydu tijaaniya. Wax naa sànq ci commencement ne ku amul ndigal sañoo wax loolu, ndax koo xam ne moo taxawoon ca départam ca bersu ba taxaw wax ne waqad tamma fathi inda mahdi waqad xanat jamiu rijalul xaybi taxta gadaa'i. Ñu ne ko fa maa qata'u fi lsharqi walgarbi fatfada ila makkata illa li samma illa li dam sasaa'i wa limla wa aynu lyawma aynu Muhammadin dara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Kon kooku bu yàgg la ko amoon, ndax Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu wala bàyyi laaj nañ ko benn laaj ca Soudan, mu tontu wax ju demee noonu. Dañ ne ko yow sa bokk ma wala sa sëriñ ba Sidi Ahmad Tidiane moo waxoon ne Jañ nañ ma ci péew Yàlla bi ab jañin, mujj sama lépp mujj di sama lu ndaw, sama lu ndaw mujj di sama lu bari. Mu ne ma mujj nekk comme benn làmp boo xam ne bu ñu taaloon mbooleem làmpi àddina yi munul maa tere sama leer gi dem fépp, te buñ ma laajoon junney junney laaj danaa ko tontu ci benn kees, ci benn laaj. Bàyyi bañ ko ko nettalee daf leen wax wax bu simple, daf leen ne walawla an qaala Cheikh Ahmad Tidiane hada lamma kaana cheikhi. Cheikh Ahmad Tidiane bu amutoon droit ak grade pour mën a wax wax ju demee nii manta nekk mukk sama sëriñ. Ndax lu tax moom fam déparé dafa jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy jëmmi xam-xam, ndax bu yàgg la doon wax ne wala Abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni waxmin. Kon jaam bi dafa dajeeg jëmmi xam-xam, waaye jëmmi xam-xam boobu daf ko jox ndigal, te ndigal gi def le amu ci. Moo tax nag mu jóg nag pour taxaw jàkkaarloog àddina bi. Bay départ ci 1900 wala dem xale boo xam ne yaa ngi am ci 25 at nga taxaw incarné faydati tijaaniya, jàpp 30 at nga taxaw nag jàkkaarloog àddina bi, 47 nga dugg ci biir 47 nga dugg ci àddina bi nag tukkeem wu rëy woowu noonu di Nigéria. Te xoolal li lay wan itteem ju kawe mooy ba muy dem àndul ak kenn koo xam ne ci moom la bokk, àndul ak kenn koo xam ne mën na koo téyel saak. Mais mission léeg-léeg li mu laaj da ngay jël ci mbooleem asliha yi nga xam ne moo lay réussir loo sa yoon pour nga yegg ca. Ba muy dem mu jël kaasiful albaas la jël ànd ak moom dem ak moom. Xanaa kay dafa bëgg a def lan nitu yonti sayyidatu Mariam ya bañ indee ne ko waaw yow Mariam indi nga doom te ñun de xamuñu woon ne yow sa yaay nekkutoon nit ku ñaaw, maanaam nit koo xam ne da daan def safaan, te yow it xamewuñ la woon loolu, kon lan moo tax nga indi lii? Yàlla ne ko bul wax, bàyyee leen ak xale bi ñu wax. Kon kay Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu ko gaa yi naroon a laaj dafa jël kaasiful albaas rek buux leen ko, gaa yi xool di déglu Mawlana Seydi Alioune Cissé mu ne huwa cheikhu bi jamii maratibihi. Gaa yi naan ko waaw kii wax nii moom mooy wax, ñu ne wala kan waxul, ñu ne noonoo ab taalibeem mooy wax waaye moom waxul, nañ ko déglu ñu dem ba ci kanam. Moo tax waaja ba mu demee ba ca biir mu naan ko yow mi liir yamnal kiraami ala tadnu fa tubsiru ma qad haddathuka fa ma ra'in ka man samia. Li ma lay jox ak li ma lay déey ak li ma lay yootal ak li ma lay nettalil, maa ngi lay xamal ne nettali doyu ca, déey doyu ca, la ca doy mooy nga ñëw fekki si ma, ñëw dund ni nga koy dundee, yëg ko ci Yàlla, loolu mooy li am solo. Kon ndaw da ngay gis ne bu amee ittee mën naa eggale àddina wala mën naa eggale li nga xam ne ni mooy dëkk ba mu nekk ak leneen la mu téye pour mën koo yóbbu ci fu kawe kawe kawe. Moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom nettali woon nañu bu yàgg ne fa man lii bi sityaani sidqin yazhaduuna li madharin. Waaw ana kan lan moo may ñeel ba ma am ay ndaw yoo xam ne dañ may sujootal ci sama madhar. Loola nag nettali waat nañu ci kaas ci jawaay rasaayil ne ñu bëri ci ay ndaw daan nañ ñëw ci man, waaye buñ ñëwee dañuy nekk ndaw yoo xam ne lañ indi woon ak buñ ñëwee la ñuy toogaale ak la ñuy delloo jiwaat bokkuñu. Ku nekk gis na ci ka sa jawaay rasaayil Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di nettali al imam Jëkkani, nga xam ne ba muy ñëw ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñoom dañoo waxoon ne xam-xam dee na ca Jëkkani. Bu ñëwaan bu fekkaan bàyyi ca Koosi da daan wax ne man nag maa ngi ñëw ci yow, bu ma la bëggee gis du ma ñaan intervention. Bàyyi ne ko na am. Mu ne ko su may ñibbi itam du ma la tàggu. Cheikh Ibrahim ne ko amul benn problème, booy ñibbi rek jogal dem. Waaye moo fa toog ba ci yàgg, bàyyi ne ko xanaa doo dem, mu ne ko mënatumaa dem. Ba muy indi woy boobu naan law kunna noxtil xiyaara la maftaraqna lakin la xiyaara ma zamani. Sëriñ bi suñ doon tànn ak tàqale ko dañuy tànn ñàkkaa tàqale kook yow, waaye nag ndeke nekk mënta àndaaleeg loolu. Cheikh Ibrahim nag ci ay ndaw yooyu mu wax ne man ay ndaw dana ma ñëwal ci leetar boo xam ne daf ko bind wax ko Baye Ahmadou Thiam ne ko na nga ko sotti te na nga ko yeggale ci bépp ndaw, te képp ku ko gis na ko mokkal, te képp ku nekk na koy jàng bër bu set. Ca leetar boobu sa lay waxee waxam yu rëy ya, waxam yu rëy yooyu nga xam ne sa la doon waxee ne isnaani laysa minni wala minni fi shay, ñaar ñi bokkuñ ci man te bokkuñ ci sama yoon, mooy saalikun lam yajzub wa majzubun lam yasluk in baqiya ala xaalihima.
Waaye wax jooju sax rëyul, mais am na bu ko gën a rëy, mooy man maa ngi fas yéene yëgati sama ndigal ci bépp muqaddam boo xam ne ñu ngi xotti ormay sariatul islamiya ci kanamam te jogul def li ko war. Loolu nag li muy wax mooy waxul taalibe, mais muqaddam bi la wax. Kon nag wala boog taalibe bi nga xam ne ñu ngi xotti ormay sariatu ci kanamam te jogul def li ko war. Te na ngeen xam ne sama taalibe moo gën a kawe, moo gën a cher, moo gën a jafe li ñuy tuddee mercure rouge di kibritul ahmar. Sa la doon waxee ne inna huna shaban shixaaran qad nasu taama sahwaati xatta anna minhum man yansa sawjatuhu wala yati illa bi idnin aw ikrah. Man Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ay ndaw ak may ñëwal yoo xam ne ndaw yu fàtte bànneexu àddina lañ, ndaw yoo xam ne Yàlla rek lañu bëgg, caf ko googu rek moo leen ñor ci fuñ mën a ne. Te ñoom nekk gi ñuy nekk ak man du ñu bëgg sax pour delluwaat ëllëg ci seen njaboot, te buñ leen naroon a delloo ci seen njaboot forcé lay doon, waaye ñoom bëggu ñoo dem. Loolu yépp nag li muy wane rek mooy na ko Baye Mbaye Niass waxoon ne ko sëriñ bi ku amul lu dul mbay su bàyyee bay toolam xëyal la, su ne la bëgg na la wax na dëgg. Mu ne la ñun saa yuñ la soree yëg leneen lu dul Yàlla, waaye saa yuñ la jegee gëm ne Yàlla rek la ñuy yëg ci yow. Loolu nag mooy ndigal lim am nga xam ne yu rabbi bil himmati wal xaali, loolu la ko Yàlla jox radiyallahu anhu. Kon da ngay gis ne ndaw soxla moo tax lislaam di yàkkamti pour ñu préparer ko préparation boo xam ne préparer bu baax lay doon. Seydina Omar ibnul Xataab ñëw na benn bis ci jàkka ji, fekk fa benn ndaw luy julli. Benn waaye ñëw fa di ko génnee. Mu ne ko lu tax nga koy génnee? Mu ne ko ndaw du jaamu Yàlla. Omar ne ko aha kay. Mu ne tóortóoru garab, mu ne garab gi dana am lu tóontóor. Nee na tóontóor gi mu njëkk a tóontóor mën naa am boo xam ne du am meññet, dafay daanu ci suuf. Mu ne dana am boo xam ne dana am meññet, waaye bu demee bay pelax dafay waddaat ci suuf. Mu ne kooku yeggul. Mu ne dana am koo xam ne dana pelax am doom, waaye dafay xaay rek xale yi fekk ko ca garab ga daal di ko daane. Nee na eggul. Mu ne dana am boo xam ne nag dana xaay ñor, waaye du ñu xaar mu pare ci ndey li, mais dañ ko fay fekk rek daal di koy daaneel. Mu ne dana am boo xam ne nag dana xaay, dana ñor, ñu daggee ko ca kaw jëriñoo ko. Mu ne nag ndaw li nag laa xamul kan la ci doon ci biir yooyu. Damaa xamul ki nga xam ne ni mooy ki xaay, wala ki nga xam ne moo commencé woon te eggul, wala bi nga xam ne moom lañ daggee ci ndawam. Daal di koy wax nag benn wax ne ko al mawtu bustaanun li suyuqi wa rubbama qada fihi l fata. Dee tool la boo xam ne ay maga cay bay, waaye léeg-léeg ñu fekk fa ndaw lu fa wàcc. Kon nag kem xamoo keñ la, xamoo naka la. Mu ne jaamul Yàlla rek te jub ta baax. Loolu mooy ndaw yi nga xam ne dañuy rawante ñëpp ci ñoom. Booy xool ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñi ko daroon ñëpp ay ndaw lañ. Ndax sooy xool Abubakarin Siddiq radiallahu anhu moo ca magoon, te ñu ne boobu mu ngi am lu toll ci 39 at. Loola la amoon, wala 38 at. Kon ci waxtu ndaw la woon. Omar ibnul Xataab radiallahu anhu moo ca tolloon, ñii ne ci 35 at la nekkoon. Usmaan ibnul Affan ñii ne ci 25 at. Ali ibn Abi Talib ñii ne ci 13 at. Nga jël nag Mus'ab Ibnu Umayrin, nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëloon yóbbu ko mu njëkk a nekk li nga xam ne mooy ambassadeur sallallahu alayhi wa sallama. Keroog ba gaay yi ba mu niseree ca xeex ba ne leen su jamono ñëwaatee bu ñuy dem saam nañ jël drapeau gi ñu joxal ma ko Mus'ab. Keroog ba nga xamee ne la war a génn ba xeex ba waree dem, fekkul ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye Aboubacar Siddiq ba mu ñëwee dafa mottali niseer jooju. Loolu mooy wane ne ndaw duñ ko seetaan, duñ ko négliger, mais dañ koy responsabilité teg ko ci moom, parce que mooy rijaalul gaddi, mooy góori ëllëg yi, ndax moom lañ war a yeb lu ne, moom lañ war a yeb lépp loo xam ne ni xeet wi attan, xeet waa ngi ko war a am, ci moom lañ ko war a jox. Kon kooku waruñ koo tayalloo te waruñ koo bàyyiloo li nga xam ne mooy gannaaw. Ndaw loolu nag am na place bu kawe bu ko lislaam jox. Doy na ci rek ñaari wax yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yow ndaw li na nga bàyyi xel ñaar. Mooy ca xadis boobu nga xam ne waxoon na ca ne laa tazulu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusal an arbain. Nee na jaam bi du jéggi ëllëg yowma alqiyamati lu dul ne danañ ko laaj ci ñetti laaj, ñeenti laaj. Nee na ñeenti yooyu bokkoon na ca laaja Ñu ne ko shababuhu fii ma ablaahu, sa ndaw li ana fan nga ko ràppal. Kon ndaw dafa cher, dafa kawe, dafa yaatu lool, te lépp loo xam ne nit ki war na koo def ci dundam muy réussir bu mu am ñëpp fekki si ko, ci waxtu woowu la ko mën a liggéey. Kon waxtu woowu nag cher gim cher moo tax yonent bi ne amul benn ndaw boo xam ne dana jéggi ëllëg yowmal qiyaamati lu dul ne Yàlla dana ko laaj ne ko sa ndaw li nga amoon muy doole, karaw gu ñuul ak sañ-sañ ak yaram wu tàng, ana lan ci nga ko jeexal. Beneen bi itam mooy bokkoon na ca ci ndaw yi ci makaana bi ko lislaam jox, juróom-ñaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yowmal qiyaamati Yàlla dana leen keral ci ron keru arasam googu nga xam ne benn ker amul fa gudul ker googu. Bokkoon na ca mu ne shaabun nashaat fi taatillahi, ndaw loo xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla. Kon foofu nag lañ cay wax mooy ndaw li nga xam ne jog na xiif Yàlla, mar Yàlla de da koy uuti, rekki waay bu ko teree, ndax mbaax rek lay uti. Ndaw lu jóg pour sàkku xam-xam, rekki waay bu ko teree, bàyyi ko mu uti Yàlla, ndax mbaax rek la cay jëlee. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxoon na bu yàgg ne ndaw yim àndal fa axtaab ya yem, ñoom foofu lañ commencé, mooy nihaayatu axtaabi bidaayatu ashaabi. Loolu nag ndaw li ànd ak moom, moo xam ndaw nga, moo xam mag nga, càkkutee fa moom da nga ko am, ndax moo waxoon bu yàgg ne naalal muna man qad ataani awalan wa axiran ya axiran ya awala. Kon nag kem ku ñëw tey ak ki ñëw démb ñoom ñaar ñoo yem, ndax nit ki dara terewut koo am càkkuteefam lu dul mu sóobu, lu tere dara terewut koo sóobu lu dul mu dëggu, dara taxul koo dëggu lu dul mu am iraadatu, te dara du ko def iraada lu dul ne mu am fanaaw. Te nag loolu yépp dara du ko maye lu dul ko am tawfiix, te ku am tawfiix am nga iraadatu, ku am tawfiix am nga àll sulooku, ku am sulooku am nga tasdiix, te loolu yëpp ku ko am, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nee na am nga fanaawu. Te ku am loolu mooy sàkkuteef bi nga xam ne moom la ñu woykat ba doon wax ne wa baada alfanaai billahi kun kayfa ma tashaau fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la widrun. Kon ndaw loolu nga xam ne dafay ànd ak moom ci ànduñ googu, su boobaa bu xasee jeex ci pay boobu, lépp lu mu jëf ndax du boppamay jëf, mais Yàlla ci boppam mooy jëf ci moom. Su waxee Yàlla mooy wax ci moom. La àllaaj fa mu tolloon keroog ba nga xamee ne wax na waxam ju rëy ja, ba gaa yi ñëw nar a teqale ko baat bi ak yaramam, da leen ne balaa ngeen may rendi bàyyi leen ma wax leen li nga xam ne moo nekk ci man. Mooy man dama ne maa fi jobati illallah, ngeen nar maa rey, mais nag maa ngi leen di wax ne isaa nataqal xaqu ala lisaani fa huwa xaaluhu wala ubaali. Yàlla su waxee ci sama làmmiñ kooku mbiram la, mais sama yoon nekku ci. Waaye nag gaa yi mënuñoo dégg wax ja, lañ daal di rendi ko. Bañ koy rendi rek lañ gis ne deret jay naaw ci kaw, ñu naan xuttila allaaju masluman, xuttila allaaju masluman. Kon dangay gis ne ndaw lislaam daf ko jox gëdd, waaye daf ko jox valeur boo xam ne lu ne rek Yàlla nga ko dëxañ ci moom pour mu mën koo àggale. Kon nag ci foofu lañ doon waxee ne bépp ndaw boo xam ne bu jóg na pour jaamu Yàlla, bàyyil ko ci. Ñun nag dañoo am benn faiblesse, ndaw bu jógee fii, jógee fi ne maa ngi di fa def miir, te dañ ko koy nangul. Bu fa fekkoon néegu ñax, day daane néegi ñax yi rëdd ko terrasse, pourtant dañ ko koy nangul ne ko jërëjëf. Pourtant ndaw loo xam ne sosu na baax, am xam-xam, bu ñëwee rek lañ koy njëkk a wax mooy noppil, waroo wax, waroo jëf, mais kon dañ ko koy seetaanee noonu ba 40 ans fekk ko fa mu âgé naax, xel ma nekkatu fa. Ndax moment yooyu bu fekkoon 50 kilos moom kenn koy yëgatil boppam tanul wax yen ma, waaye bu doxee tuuti, bu naree yëgati 10 kilos naan jàppal ma jàpp, su naree dox fii ak juloor naan la nañ jël vélo. Kon dëgg-dëgg buñ ko libéré woon fa mu nekkoon, mën naa yóbbu yëfi ci kanam, mën na leen a yóbbu fu rëy rëy foo xam ne nit ku nekk war na faa xam ne foofay mbaax, ndax foofu mooy fi nga xam ne mooy dëppoog li jaam bi war a am ci kaw suuf, foofu la ko war a mën a uti. Loolu nag moom lañ la doon wax ne Yàlla dafa jox ndaw loolu place bu rëy ci lislaam, mooy ci ñaari yiñ la wax, mooy sa ndaw gi ci lan nga ko jeexal, ak ëllëg yowmal qiyaama doo jéggi mukk lu dul ne da nga wax sa ndaw li fan nga ko jeexalee, ak lan sa ndaw li fan nga ko jeexaloon, ak ndaw li nga xam ne itam nag dafa sosu ci jaamu Yàlla, di baax, di bëgg Yàlla, di ko xencu, di xencu mbaax. Benn suñ daara mosoon nañoo wax nañu dëkk boo dem tey wala nga dem fa ren fekk fa ndaw lu saay-saay, mu ne nga toogaat ba 10 at ak nangam nga demaat fa fekk fa mag mu saay-saay, mu ne bul laaj kenn, Ndaw la nga fa fekkoon moo màgg. Kon ndeke ndaw luñ fekk mu doy waar, suñ ñëwaatee fekkaat ko fa, ne na buñ laajte koo koy màgg, waaye fokk boo dem fekk fa ndaw lu baax, ndaw lu bëgg Yàlla di xeeñcu mbaax, di ko jëf te di ko jëfee, ñu xaaraat ab diir demaat fa fekkaat fa wëlu Yàlla bu baax, bu laajte ndaw loolu la Yàlla màggal. Ndaw loolu nag fuñ bari, ndaw yooyu fuñ bari, yëf ya ñuy dox ca kanam rek lay jëm, parce que dañuy ànd ak li nga xam ne ni mooy loxob Yàlla bu leen di gunge. Benn boroom xam-xam da doon wax ne jataay boo dem gis ca ay magi kese, karaw ya weex tàll, mu ne boo ñemee retiré wu, retiré wul, ndax yaakaar newu ca, ndax mag yooyu dem nañ ba am lu leen dese, ndax ñoom bu dee jotee ñu dee, bu dee jotutit ñu dee, ndax am na lu leen xaar. Waaye mu ne fexeel ba gis ndaw loo xam ne responsabilité boobu mag ñi gàddu dana ko mën a jël ci loxol mag ñi avant mag ñi génn àddina. Benn mag daf ñu daan wax ne jël leen diine ji ci suñ kanam, jël leen diine ji ci suñ kanam, mooy dee leen wax ñuy dégg, su ngeen juumee ñu jubbanti leen, dee leen jëf ñuy gis, su baaxul ñu ne leen du nii, dee leen wax ñuy dégg, su dul noonu ñu ne leen nii la. Loolu nag day tax ëllëg bu responsabilité ñëwee nga xam fooy teg sa tànk, xam noo koy téye, xam noo koy defaree, xam ni nga xamee ne noonu ngay mën a tëralee ca àddina. Ndaw buñ ko defarul, loo ko mën a bàyyee ci kaw suuf du ko defar. Boo ko bàyyee woon ak àddina ak lu ci biiram it, bu ñëwee it daf koy yàq rek, daf koy sànk rek, ndax diina ci boppam mooy defar nit. Moo tax ci suñu réew yi nga xam ne da ngay gis ne ay ndaw yi ñuy jàngal diina njëkk ci ñoom, da ngay gis ne amul kenn ku leen mën a manipuler ci kaw suuf. Mais xoolal Cheikh Ibrahim Niass, ñu joxewaat ci misaal, keroog ba muy yónnee ay doomam li leen yóbbu Qahira ñuy jàngi, lu toll ci 10 doom nga xam ne ñoom ñëpp Mouhamed lañ tudd, Mouhamed Nazir, Cheikh Mouhamadul Aqib, Cheikh Mouhamad Nazir, ba waa journal Égypte sax di wax ne zaimul muslimina fi garbi ifriqiya qad arsala awlaaduhu ila Qahira wa kulluhum ismuhu Muhammad. Ki moo bëgg Yàlla. Mu ne zaimul islami ci Sénégal wala ci garbu ifriqiya yónni na ay doomam ñu ñëw fii nga xam ne mooy Qahira pour jàngi ci, waaye li gën a yéeme mooy ñim ànd ak doom yépp seen tur mooy Muhammad la leen tuddee. Moom moo waxoon bu yàgg ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg, moo tax turi njabootam yépp moom la leen tuddee. Mais xoolal rek lim leen wax ci leetar bi, daf leen ne dem leen, bu ngeen toogoon fii di déglu ma leen di jàngal, mën naa leen a jàngal ba àdduna tukki te du ngeen ma jot ci cat we. Wax na dëgg, ndax wala abdu qad laqiya ay na leen mee koy tax. Mu ne naaye nag dama bëgg ngeen méngoog seen jamono. Méngoog seen jamono mooy li seen jamono laaj ngeen man ko, li seen jamono laaj ngeen doon ko, su ëllëgee ngeen mën a taxaw ak jamono, te jamono du leen soof, jamono itam du ngeen dem ñoom ñu des ginnaaw, mais da ngeen di ànd ak moom jamono ju nekk. Foofu la leen doon waxee ne faltakun kullu waxidin minkum mir'atun li axihi, kenn ku nekk ci yéen na doon seetu moroomam, bi xayf saa soo xoolee sa bopp rek, saa soo xoolee sa moroom, sa bopp ngay dóor. Kon na ngeen taxaw ci kenn ku ci nekk nekk seetu moroomam. Waaye bu ngeen demee itam na ngeen nekk ci yoon wi ma leen traceel, yoon wi ma leen traceel. Loolu mooy bu leen def mukk détournement d'objectif, mooy liñ leen jàngal. Jàng ngeen alquran, lépp luy kutub yi ñu waroon a mën a jàng ci daara ji jàng ngeen ko avant balaa ngeen di dem. Kon nag bu ngeen demee na ngeen nekk ci yoon wi nga xam ne maa leen ko rëddal, te yoon wi ma leen rëddal mooy yoon wi nga xam ne ni sama baay Alxaaji Abdoulaye Niass moom la ma rëddaloon. Loolu nag bu ngeen demee bàyyi leen ci xel pour li tarji'u ila watanikum wa fiikum du'aatun wa a'immatu ilmin yahduuna wa yahtaduun. Loolu nag bu ngeen ñibbi si seen réew, fekk ne nekk ngeen ay boroomi xam-xam, nekk ngeen ay wootekat, waaye nekk ngeen ay jàngalekat yoo xam ne kenn ku ci nekk foo taxaw fu nekk rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ashaabi kan nujoomi, ma man koo wax ci yéen ne ayyuhum ihtadaytum ihtadaytum. Kenn ku ngeen ci roy ku ne rek roy ngeen ka ca des, parce que ñoom ñëpp seen naan waaye benn la. Ibaratuna shatta wa maanaka waxidun, waaye wa kullun ila dhalika alkamalu yashiru. Kon nag mat googu dëgg-dëgg moom la moom lay wane, waaye taxaw gi nga xam ne itam nag taxaw woon na ko ay njabootam pour wan leen ne leen ndaw dafa war a dem. Waaye gisaat nañ ci beneen wax ba muy wax Cheikh Ahmadou ak Cheikh Ahmad Daam ak Cheikh Ahmad Tidiane, daf leen ne leen nag yéen nag topp leen yoon wi nga xam ne Ahmadu wal Ahmadu bihim fal taxtuda, roy leen ñi jiitu woon, Cheikh Ibra Fall, Mawlaay Sidi Ali Cissé, roy leen ñooñu. Cheikh Omar Touré, ñooñu mooy ña jiitu woon. Yéen it tegaat leen seen tànk nag pour dab leen, ndax nit mënta ñàkk référence, nit mënta ñàkk al xutwa boo xam ne moom lay teg ci kanamam pour dem. Kon ndaw danañ ko wan xutwa boo xam ne fa lay jaar, ndax ci loolu lañ ko mën a yaree. Ndax am na ndaw loo xam ne li muy bàyyi xel mooy ne man damay jàng, loolu rek lay def. Kooku nag mën naa jàng ba ëllëg njàng ma réeral ko, te loolu moo daloon ñëpp. Ndax lu jiitu ñuy xam kan mooy Socrate, lu jiitu ñu xam kan mooy Aflaton, dañoo jàppoon ne ñooñu ay yàlla yuy dox lañ rek. Waaye bàyyi ba mu ñëwee moo ñu faxasal ñooñu ne fama napiliyuuna aw markazun aw nalilun bi mu waxyi anhum xalli anka gabala kitaabun min allahi jalilu jalalahu xadimun wa baaxin laa yaqaafu zawala. Sëriñ bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, jotaay bi jotaayu sëriñ bi la, dañ doon barkeelu rek ci kàddu yi, wax ne liñ ciy wax dañ koy feddale suñu cofeel suñu digganteeg yéen. Loolu rek moo ñu tax di wax, waaye waxuñu fi xam-xam boo xam ne mënuñu woon koo dégg. Dafay fekk ne jotaay bi jotaay la boo xam ne dañ koy laltaayale sëriñ bi nga xam ne dëgg-dëgg fu mu fanaan nit ñi xam ne jëmmi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo fa fanaan. Ndax matee na ko ci mbëggeel gi, matee na ko ci taalibe gi, matee na ko ci bëgg baay gi ak ci wiraasa gu mat sëkk, muy cheikhi wa mawlaaya Cheikh Maam Alxaaji. Sëriñ bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi. In tajidu ayban fa sudda alxala fa jalla man laa ayba wa ala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa kullu aamin wa antum bi xeyr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jox nañ Yaxya xukm te boobu mu ngi nekk ndaw, wala qad atenaa hukman sabiyan. Da nga gis ne Yàlla yàgg naa may ndaw cër boo xam ne day continuer ak moom ba ilaa macha allah. Kon jërëjëf Ibrahim ci xam-xam bi nga fi sotti. Samih naa te it danañ jéem a góorgóorlu pour jaar ci yoon woowu, ndax wax nga ne yoon woowu ci ndaw yi jaaree ci la àdduna bi mucc. Waaye dëgg-dëgg loolu mooy li nga xam ne loolu la borom bi soxla woon ci ñun, mooy ñun ñëpp ñu dellu ci aljana. Ndax Yàlla bëggul sànq benn jaam boo xam ne ñu ngi la bindee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg-bëgg borom bi subhanahu wa taala mooy ñun ñëpp ñu dellu ànd ak ngërëmal Yàlla. Jotaay yu mel nii nag bokk na ci li nga xam ne moo ñuy fàggul lool. Jotaay yu mel nii université la boo xam ne ndaw ñeeg mag ñi danañ ci jàngee, danañ ci mën a moytoo it. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di gërëm, di la gërëm beneen yoon Ibrahim, waaye di gërëm sa seexu murabbi Seydi Mbay mi nga xam ne foo jëm yàgg moom yéen a ngi ànd. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla ak mbokk yi ngeen ànd ak yépp. Xam naa dinañ la jox kàddu wala nga présenté ñu leen ñi nga xam ne ñoom nga àddunal. Bismillah.
Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Kër Mooda, di leen wax ne ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Salaamu ji firi mu kii Yàlla wàccee ko ci jotaay bi, Yàlla na ko Yàlla wàccee. Barakatu ji firi barkeel, Yàlla ñu ko Yàlla wàcceel. Rahmatu ji firi yërmande, Yàlla ñu ko Yàlla wàcceel. Dëgg-dëgg kontaan nañ ci kët sëñ kët Mooda, kontaan nañ bu baax. Ndax suma njool ma suma waay daan na wax mu ne xam ko te xamoo ko, soo ko xamee te xamoo ko ñàkk ko moo ko gën. Waaye soo ko xamee ba pare xam ko da nga xam noo koy fatee. Kon ñu ngi sant Kër Mooda ci wax dëgg Yàlla lii ngeen xam ne tey buñ demee ba koy bëgg-bëgg lu ci seen buntu la jaare. Kon Seydi Ablaye Diop ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàppale leen. Wax dëgg Yàlla Ibrahima xam-xam bi leer na, set na, loolu rek lañ ci bëggoon. Ndaw nga, yal na Yàlla def la mag. La Cheikh Ibrahima daan wax rek, ku góorgóorlu rek ca kaw rek ca kanam nga jëm. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm sëriñ bi nga xam ne moo war a jotaay bi. Ñun sax amuñ fi cër, ñun dañoo wax ne fuñ teew fu ne rek fardin bi jameen wa jameen bi fardin, kenn ki ci mbooloo mi rek mooy mbooloo mi ci kenn ki. Kon Ibrahima bu teewee rek mel na ne waa Njaay Njaay yëpp teew nañ. Tey Ibrahima jotal na xam-xam boo xam ne nii tey buñ demee bay dégg Ibrahima feneen ak feneen, dañoo wax ne lekk bu lekkee alam na ko gërëmee cooy.
Mën nañu wax ne cooy li fan la mooy kër Mooda. Kon wax dëgg Yàlla am nay amal nañ leen ngërmaande loo xam ne am na fu mu dalee waaye amut fu mu am. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi gërëm sëriñ bi mooy Baye Alaaji Muntaxa, ndaw la, yal na ko Yàlla def mag. Wax dëgg Yàlla cofeelam ci pay bi, cofeelam ci taalibe yi, cofeelam ci tund wi, xam nañ ne bu ñaanam lépp bu nangoo rek ñun dañ ci am cet. Loolu nag ndimbalal Yàlla moo am solo, Yàlla na Yàlla dimbaleel la boppam. Sa maqaamaam maam, sa maqaamaam baay, amuñ sikk ne ca kanam rek li waa ji wax rek, xel mil masidin ak wala dalil masid, ku bëgg ndollal ak ko xam ndollal, ñoom ñaar bu ñu àndee ndax duñ jëriñu, jëriñu rek la ñuy def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ne ñi ànd ak Ibrahima muy Mot Touré, muy nii suma ndeyjoor. Mot Touré la, wax dëgg Yàlla ku jàmbaare la. Su ko sañoon fu Ibrahima taxaw dana la, ñu ngi ànd ak moom ca ànd goo xam ne wala ànd ak dañuy wax ne man maay sëriñ, waaye man sax duguma sëriñ, ñun ñëpp taalibe lañ, ndax buñ pee Mawlana Cheikh Ibrahima taalibe rek moo ciy jëriñ. Kon sëriñ amut fi, ke benn sëriñ de moo fi ne tey muy Baye Alaaji Muntaxa mooy sëriñ bi, ñun ñëpp taalibe lañ. Ndax suma sëriñ Babacar Thiam daan na wax mu ne ku bëgg a jëriñu ci pay bi taalibe rek ngay doon, waaye sëriñ benn la, Mawlana Cheikh Ibrahima. Moo Touré mii suma ndeyjoor, ñi nga ànd ak moom, ñi nga ànd ak Alaaj Jóob mu ngi ci jotaay bi. Alaaj Jóob ñi nga ànd ak moom, moo sëriñ moo Ibrahima ñoo bokk ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla borom xam-xam la boo xam ne nanguwul a feeñ sax ci kanam Ibrahima. Li mokkal ci doomi ay ndaw, ay xale yu góor yi jigéen yoo xam ne tëri nay Alxuraan ci loxoom bëri na lool. Wax dëgg Yàlla, waaye nangu na ànd ak Ibrahima ba wane ne sax moo Ibrahima ñoo bokk. Moom itam ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dimbaleel ko boppam. Daara la amee fu nekk, jàngale na fa ci tund wii ba Dakar sax jàngale na fa. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, moom itam ndaw la, ànd na yow moom, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Ñi nga ànd ak Aliou Touré, sët la ci borom dëkk Alaaji Ousmane Touré, mu ngi ànd ak ñun moom itam fu ñu teew fu ne rek dana teew ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di nga ko gërëm, di ñaanal it suñu sëriñ bi nga xam ne moom lay àndat mooy Cheikh Ahmad Tidiane Thiam. Su ñoo wax taalibe Maolana Cheikh Ibrahim Ndiaye Ndiaye ci ndaw yi moo fa njëkk a tàllal loxo Cheikh Babacar Thiam mu may ko wér la tarbiya fa tarbiya doy waar booba Ndiaye Ndiaye jafe na. Kon ñun
Mu ngi dalee si 23 ans ba 27 ans, am na ñoo xam ne sax wax nañ ne si 24 ans si la daye ndaw taw tool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróom-ñaar ñii Yàlla dana leen keral sax yow rolu xaras ga bi nga xam ne kerek benn ker du xam ku dul kerek Yàlla ga, benn ker du am ku dul kerek Yàlla ga. Waaye dafa wax ne ndaw loo xam ne si jaamu Yàlla la sosu, su topp Yàlla la sosu. Kon ndaw buñ ne la ndaw du jaamu Yàlla dañ lay nax rek, ndax nit ki si boppam li mu gën a bëgg su fekkee si la màgg ba am 40 ans ku la wax ne mën na la si génne da lay nax. Ndax arab bi dañ ne nit ki si lu màggi si loolu lay nekk. Boo màggetee sax ni tey jii fu ne ni ki nga xam ne moo màgget di saaga di def lu nekk, bis bu demee ba màgget saaga boobu lay continuer rek. Su màggetee di wax lu bon bu paree loolu lay continuer rek. Waaye ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu ñëpp, si ndaw la woon te ndaw loolu si la màggee nekk sa xuntuma da jaamu Yàlla ba Yàlla yónni ko. Kon ñun bu ñu kenn wax lenn ne ndaw du jaamu Yàlla. Gaa yi sax wolof sax daf koy wax, ku nekk si bu gudd bi nekk si bu gàtt bi. Boo nekku si gudd bi rek si bu gàtt bi nga nekk. Mooy lan? Boo jaamu jut Yàlla jaamu ji leneen. Nañu xirtal ndaw ñi ñu jaamu Yàlla. Bu ñu jaamoo Yàlla rek àddina bi yépp taxaw, ndax ñàkk jaamu Yàlla gi rek moo ñu indi lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp.